Te fekku la ci réew mi, ñu ngi lay dalal ci hommage bi.
Waaw, DJ, sama fils, sama doom, sama xarit, sama fité.
Ndeysaan.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla d'abord, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sant suñuy ñaari wayjur, yi sant Sëriñ Tuba Mbacke Xadim Rasul,
Amul morom.
Di ziar bu baax suñu bunt ci kër Sëriñ Tuba, muy Sëriñ Mbacke Madina, bàyyi Sëriñ Cheikh Bombali Mbacke sama sëriñ. Waaw, di nuyu, di dugg ci kii kër kilifa diine yépp nag, wax dëgg Yàlla. Di leen ziyaara, di leen jox seen yéeguwaay ak seen lépp rek. Waaw, di nuyu aussi kilifa aada yi, di wax ne yal na Yàlla dolli jàmm suñu réew muy Sénégal. Ndax voilà, jamono yi passé dund nañu, surtout ñun ñu ngi nekk à l'étranger, dund nañu lu metti. Di gis suñu réew ci ay yëf yu bari, mais bon, comme réew mu Serigne Touba tëdd, Seydi Hadji Malick, réew mu Cheikh al Islam nekk, réew mu ñu mu tuddati ñëpp rek, toute la famille musulmane, réew mu ñu tëdd, je crois que lu mën a xew rek, jàmm rek ngay am. Donc di massaw li ci am ak li ci ñàkk seen bakkan ak li ci gaañoo, voilà, di santaat bu baax, di gërëmaat Yàlla bu baax, di Yàlla indiwaate jàmm.
Amiin.
Beneen bi mooy voilà, ñun dañuy wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla suñu borom, ci moom lañu jóge, ci moom lañu dellu. Donc li xew, li am, bettaate na et puis metti na, franchement, franchement, c'est très dur. Ah, c'est très dur, c'est très dur, mais nag, ah bon, comme Yàlla moom mooy Yàlla, te moom mooy Yàlla, voilà, dañuy nangu rek dogalam et gëm ay nattoom aussi, parce que ki ngeen di defal hommage tey, loolu lépp li ñuy wax ni lépp, li ngeen di waxtaan lépp, maa ngi koy dégg, woy na lépp. Il a tout chanté. Li lépp, li lépp woy na ko. Lépp woy na ko. Macha Allah. Donc Yàlla bu ko cet jiitu ci bàmmeelam.
Amiin, amiin waay.
Ko ñaanal rek Yàlla yërëm ko te yeexe ñu, Yàlla xare ko àjjana yi firdaws. Te wala suñu borom teg loxoom ci njaboot gi.
Amiin.
Te nag fa mu jëm gënal ko fi mu jógee.
Amiin, amiin.
Waaw, te gëm naa ni ci kattan Yàlla suñu borom, ku gis li ni bësam bi demee. Waaw, di nga xam ni suñu borom jox cër la. Suñu borom cër cëral la.
D'accord, alors lan nga mën a fàttaliku ci ay moments yoo xamante ne passé ngeen ko ensemble juste avant ngay voyager?
Waaw Thione, xam nga man li ma mën a fàttaliku ci moom dafa bari trop trop, xajul ci benn émission.
Ndeysaan.
Macha Allah. Xajul ci benn émission, mais daal parce que man tey, macha Allah, bientôt léegi ma def 2 ans. 2 ans quand même, parce que saa yu ma paree pour ne maa ngi ñëw rek. Voilà, Yàlla indi ñëw ak ay dogalam. Bon, ma reporté. Mais maa ngi woon ci yoon, maa ngi woon ci yoon, mais daal li ma mën a fàttaliku ci Thione bari na, parce que man tey ci gàttal rek, lu nekk ci man mii tey. Tey man Mapenda Seck, je l'ai dit, lu nekk ci man tey ba ñu koy naw, wala di ma fa dëkkal, Wala ñu ma koy xoole. Wala ñu ko wax, man Thione Seck moo ko def ci man. Ñoo bokk ndey ak baay. Macha Allah, mais man sama féete la woon, ndax ñaan na ko ba ndeysaan fu mu dëkk, fu mu mosaan dëkk, daf may xëcc teg ba ci wetam, ñoo daan bokk fu ñu daan dëkk.
Ndeysaan.
Waaw, mu lay yeewoo ci néeg bi, ma yeewoo ci néeg ba ca des. Donc moom li ma mën a wax ci moom xajul sax ci émission. Mais bon, peut-être que dem ak tey nag je suis pas bien. Franchement, et voilà.
Et on comprend, hein.
Di profito.
Ouais, on comprend, ouais.
Waaw, di profito di wax ni que nag, parce que démb 11 heures. 11 heures, parce que laa jug. Voilà, sama soxna moom ma yee téléphone. Moo ma njëkk a yëg nouvelle bi, moo ma yee.
Ndeysaan.
Mais daal di may calmer, wax ma ba ma ne ko: mais qu'est-ce qui se passe? Lu xew bii moi, lan la, lu xew? Mu wax, indi ndox, ñëw jox na ma ko: mais qu'est-ce qui se passe? Lan la, lu xew? Ba jàmm? Fu ne sama xel xalaat ko ba ni ma waxee nouvelle bi. Donc voilà, j'en profite pour remercier. Parce que bi ma jotoon nouvelle bi ba démb ba 3 heures du matin, maa ngi wuyu téléphone, ay appel, ay jaar. Macha Allah. Donc dama mujjee fay téléphone bi. Ba voilà, dem tëddi parce que j'étais épuisé quand même.
Ah waay.
Tey aussi pareil, la même chose. Tey macha Allah aussi pareil, mais bon, dama mujjee fay sax beneen téléphone bi pour mun a dugg ci émission bi. Parce que DJ Yves, yow bi nga ma ko waxee rek, dama ne tout de suite. Yow moom loo ma wax rek si benn su ma nekkoon à l'hôpital.
Ndeysaan.
Sax nga wax moom, wallahi wallahi wallahi, parce que yow sama fils nga.
Dëgg la, walaay dëgg la.
Maa ngi kontaan ci ñëpp. Di kontaan ci njaboot gi nekk foofu ci plateau bi.